Tiwaawan keroog, sëñ Moustapha mi ngi këram. Man li ma jàpp, li ma gëm mooy dafay dem. Moom ci waxam ci biiram wax na ne am na ñoo xam ne dañ ñëw ne ko Sonko, waaye moom jàpp na ne Sonko yónnewu leen. Man Saa Wolof gisuma ku nekk Pastef ku yab Sonko yab goo xam ne da nga dem foo xam ne yónnewu la fa nga naan yónnewu. Kon dem am na, xëy na dafa xeeb ñi dem. Loolu tamit c'est très normal, mooy diggante doom ak baayam. Xaj na dafa bëgg Sonko moo tax muy wax ak yooyu, mais ci loolu lañ koy jàngate. Mais buñ ko jàngatee ci wàllu politique, Sonko kan la war a ameel dara? Sonko bu fekkee ne ñi mu nekkaloon allié ci li gën a am solo ci politique muy ñu sédd la li ñu la war a sédd. Bu fekkee maire yi, bu dee Bara Gaye mi dem ci Yëmbal, demee ci baya bañeeru Pire ak ñeneen ñi fa demee ñëpp, Sonko dem na ci seeni gox, jàppale na leen, falu neen. Suñu demee ba ci député yi, Sonko wàccoo na ak ñoom, jox na leen la ci ëpp. Bu amee kuy deseel, moom lañ koy deseel. Bi mu yegsee nag ci li ñuy wax banaan ci falam Sonko, kan moo ko jàpp, kan moo ko fekk? Bu fekkoon ne Sonko dafa soxla li Joomaay yor, du ci jot. Sonko dafa taxaw ne Joomaay ma gën, joxoñ ko. Gis nga ku mën a fal, xam nga nooy def? Da ngay def ni Sonko, fal ay maire, fali député, fal président. Ndokk nag bi Joomaay, président Joomaay Jaxaar xamee li xew. Man li ma ci gën a déranger rek mooy ku ciy wax li ngay jàpp, maanaam ay adversaire Sonko jàpp ko, loolu ngay jàpp, mooy jàpp ne Sonko ak Joomaay su ma leen ruuxalee problème am. Wax na ko ci biir gàmm gi ci ne sax, parce que man boo ma gisee man murid la, waaye man gàmm Moustarchid rek laay déglu. Fi muy waxee bay wax Iblis, mu ne bu diine esegee sax Iblis eseg. Loolu même boo ko contextualiser ci lu demee noonu, mooy Sonko li nit ñi gën a soxla muy pouvoir la wan ginnaaw. Te moo ne ki mu ko séqal, Sonko tegal na ko ay stratégie yu ko esegloo ba mujj na def tout pour ñëpp bokkaat, muy Karim Wade. Macky Sall la ñu waxal boppam ne bu ñu ma toppoon, Karim dana bokk, Sonko dana bokk. Karim Wade a tout fait pour bokk. Sonko lan la def pour bokk? Au contraire, dañu ko tegal lu war a tax mu bokk, mu ne sama jëmmi bopp warut a tax ñuy jalgati constitution bi. Te Macky Sall mi mën a jékki-jékki tas Sénat, je parle sous la contrôle du juriste, tegu ko fenn, amul droit tas ko. Mais Macky Sall boobu moo jékki-jékki bàyyi ay député wala benn candidat bu géeñ luubal candidat am muy Amadou Ba, Karim Wade. Ay député Macky Sall dem ensemble taxaw ci luy dàq élection yi, ñu mujj di suxlu kële ba mujj tuumaal ñaari juge ger. Ñaari juge yooyu, est-ce que xam nga lu leen fa doon fekk, lu leen doon yoot? Macky Sall jékki-jékki yokk ay prérogative Bassirou Gueye bu OFNAC. Bassirou Gueye mën a def nit garde à vue. Lu ci doon topp, dañuy jékki-jékki ne ñaari magistrat yooyu dañ la, Bassirou Gueye wool na leen, déglu na leen. Xam nga lu ci teg? Def na leen garde à vue, ñu téye leen, parce que cinq lañu, sept lañ woon, bu ñu téyee ñaari, cinq lay doon. Mais dañoo demaat tuumalaat benn bi muy seen kilifa di Badio Camara. Kon bu ñu téye woon trois yi, quatre moo ciy des. Ñu jékki-jékki ne élection yi dàq nañ ko. Ñu ne léegi dàq, dindi nañ conseil constitutionnel, léegi cour constitutionnel moo am. Loolu moo ñu doon waaj ci jàngat. Loolu bi ñu ko defee, lan ngay gis? Mooy ñu xëy defaraat beneen daal, Karim Wade ak Sonko bokk. Mais li ñu dimbale mooy Ousmane ne sama jëmm mu warul tax ñuy jalgati constitution bi, daal di joxañ Joomaay. Kon bëgg a dox ci diggante Joomaay ak Sonko ak yu demee noonu, dama xamul bu dee kaawu Ahmed Khalifa Niass waruñ ci taxaw.
Danañ ci ñëw.
Man bu dee Ahmed Khalifa Niass, dafa am loo xam ne dama bëgg ñun ñëpp ñu bokk ko déggandoo, muy maam Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum, parce que dafa waxoon lu am solo.
Dinaa ko di wax Serigne Pape Malick mi, di ko wax Serigne Moustapha mi, ni leen xale yi mujj yar xale yi. Des na tuuti mag dootul man yar xaleel. Buñ ko préparé dana baax lool, buñ ko préparé wul yàqu-yàqu bu rëy dana am. Des na tuuti rupture am. Te boo amee, gis nga yi mag ñiy wax naan xale yi li xale yi laa, mag ña gën a dof xale yi. Ma wax la ko nag, waaw, bu la ko waxul xamul sax lu xew. Mag ñi xamuñu dara ci lu ñuy wax, dañuy soose rek. Moo tax des na tuuti xam ña gën a.
Xam nga moom gàmmu sa gàmmu fii nag maa ngi wax ak Ahmed Khalifa Niass. Guddig yonent bi, dama jàpp ne ni mu selle, ñun ahlu tasawuf, ay salafiste taxaw naan ñu li ngeen di def biddaa la, ñu naan leen biddaa bu rafet.
Naan leen biddaa bu rafet, ñu naan ñu biddaa bu rafet amul fenn. Ba mu xëy nga def bi nga soppali gàmm gi film porno. Nit ñi bu ñu bëggee seetaan porno, dañuy jëm jënd ay film X wala ñu dem dugg ci site X yi. Pour wax ñu ne ñu Non, du jàngale.
Est-ce que du jàngale rek quand même?
Gis nga, boo bëggoon a jàngale, am na leneen looy jàngale. Dama ne guddi gi guddi gi yonent la, du jàngale ay affaire bajo.
Déet waay, yow.
Ah si, non, da ko tuddut, mais loolu moo am na tur yu bëri. Jàngalum bajo wala yeneen nag, wàllu baane la wolof di wax, mooy rapport sexuel ak wàllu nangam, lii fii la nekk wala boo ko defee, parce que doonut leneen lu dul loolu. Loolu andiwuñu ci guddig yonent bi. Guddig yonent bi siira lañ ciy jàngale, maanaam fa mu jaar, na mu dund, lu baax li mu doon def wala nangam ak nangam. Boo bëggee jàngale wàllu woowu, dafa am branche yu mel noonu sax. Boo ko doon jàngale, même ñi jàng tubaab, am na jour yu ñu koy wutal. Mais lu toll ni guddig yonent sallallahu alayhi wa sallam, 75% yi nga def ko ci Ousmane Sonko, 15% yi ci des nga def ko ci deru gor ñu baax ñi, 10% yi nga bëgg a wax ci yonent bi, xeebu nag torop. Maanaam lii ñi ngi sax bëgg a jox dëgg maasu comme salafiste yeeg wala yu demee noonu. Mais nag bu mu tax kenn yaakaar ne ñooñu nekkuñ ci dëgg, ñun néew ñoo koy def. Te gis nga loolu lu koy def mooy ñàkk matière. Maanaam am na ñoo xam ne bu ñu contre nguur du ñu am matière. Il faut ñu contre nguur pour mën a am matière taxaw di wax ci moom wala di wax ci beneen nangam ak nangam. Mbir mi nag, xam nga lan la? Am matière ba boo toogee am loo wax ak nit ñi, wala boog nga woo ay jàngkat, buñ jàngee tuuti nga woo beneen waxtaankat mu waxtaan tuuti, nga daal di jël comme ça. Yow même boo amul matière, 10 minutes boo ko waxee da nga wax lu ajum ngooñ. En tout cas daal, nañu delloo siwaat suñu xel te xam ne nag fii kenn gënu fi kenn, gënantee ngi ci suñ borom. Seen maam yi dañoo ñëwoon liggéey comme ni ñu Yàlla bàkke yonent bi, wa innaka la ala xuluqin azim, ci ko jikko yi rafet. Seeni maam ñëw apprenti wu yonent bi, liggéeyal ko ba tax ñu joxoñ leen lu ñu def ñu def ko. Mais am na fu ñuy yegg nag, day dem ba toppee ci boppam mooy mujj tàmbali di wàññeeku, te ñu ngi ci yoon wi. Parce que yu mel nii ku koy gis da ngay dem ba sax mbir mi à la fin daf lay soof. Xam nga, dem naa ba dem gàmmu ji sax, benn da ngay toog, daan nga toog tuuti di ko kal fenn, di def say lawraat wala yu demee noonu, wala yenn saa yi nga dem fenn invitation, mais doo fa dem, doo fa jànge dara. Wala gàmm gi buñ la waxee seetu jàmbur wala sëy nangam nangam. Même phénomène Aziz Ndiaye, gis nga ni mu commencé am Tiwaawan, day mel ni léegi petit déjeuner royal de diw. Même Touba léegi ci màggal gi, ah, boo demee màggal ci yenn léegi sax mi ngi commencé delluwaat ginnaaw Touba. Mais 2 at ci ginnaaw lan lañ lay wax? Wally Seck kër Soxna Baali wala Wally Seck kër Maam Fatou Sidi wala nangam. Li tax may murit nag, damaa wax fii ba pare, moo tax may waxaale waat foofu. Am na fépp. Nañu delloo si waat ragal Yàlla. Gis nga ñoom, man bu may wut mbaax koo mosaana wax Sénégal.